Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñi di jaamam yam tànn, jaamam yam gëdëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة شيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر، آمين. أما بعد، mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, am di jàmm yi, mbokk yi ci Yàlla, ñu ngi fas yéene dellu siwaat ak yéen ci darsu tafsir bi nga xam ne baaxoo nañ di leen ko andil ci semaine bu nekk benn yoon. Tey nag la ajjuma, tolloo ak 18 fan ci weeru rakki gàmmu ci atam 1445 ci gàddaayu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tolloo ak 3 fan ci weeru novembre ci atam 2023 ci juddug Yonent Yàlla Isa alayhi salaam. Tey nag ñu fas yéene tàmbalee ci aaya 65, 65e aaya ci suuratu Ali Imran, muy yaa ahlal kitaabi lima tuxaajjuuna fi Ibrahima. Aaya boobu nag li ko tax a wàcc mooy yahud ak nasraan dañ doon daggi wante, ku nekk di wax ne Ibrahim ci ñoom la bokk. Yahud taxaw ne Ibrahim ci seen diine la bokk, nasraan yi itam taxaw ne Ibrahim ci seen diine la bokk. Alquran mi ngi ñuy jàngal di wax ne yaa ahlal kitaabi, e yéen yahud ak nasraan, lima tuhaajuuna, lu tax ngeen di daggee fii Ibrahima, ci Ibrahima alayhi salaam. Yéen ana lu waral ngeen di dagge ci Ibrahim alayhi salaam? Ku nekk ci yéen daal di taxaw ne Ibrahima ci seen diine la bokk, te loolu dara leerul leen ci, wala sax wóor na leen, waaye da ngeen di def lu leen neex wala ngeen di wax lu leen neex. Wama unzilat, te wàcceeful at tawraatu tawraat wal injiilu ak injiil illa min baadihi, ndara ci gannaawam moom Ibrahim, ci jamono boo xam ne bu yàgg la. Ibrahim bàyyeekoo na fi lu yàgg, yahud ak nasaraan doog a sosu. Ndax li waral loolu mooy yahud mi ngi sosoo ci tawraat, te tawraat wàcce na gannaaw Ibrahim diir bu yàgg nag. Naka noonu injiil wàcce na ci yonent Yàlla Isa alayhi salaam gannaaw Ibrahim, te ak catholique mi ngi sosoo ci injiil. Kon nag naka la Ibrahim mën a bokkee ci yahud yi wala mu mën a bokk ci nasaraan yi, te moom sosuk seen diine fekk na mu génn àdduna jamono bu yàgg lool? Afala taqiluuna, malutee ngeen xellu yàquk seen wax yi ci ne Ibrahim Ci seen diine la bokk. Te yéen Ibrahim moo mag fuuf seen diine, gannaaw bu mu fi bàyyeekoo yàgg lool seen diine doog a sosu. Haa antum, yéen day, haulaay gaay ñii, yéen jullit ñii day, xaajajtum dagge ngeen fii maa ci loo xam ne lakum ñi xel na leen bihi ci moom ilmun ak xam. Yéen jullit ñi nga xam ne yéen a gëm Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkoon ne yéenay wax ci Isa wala ngeen di wax ci Muusa, kon day wax ngeen ci lu ngeen xam, ndax xam-xam bu doy sëkk moom la Yàlla wàccee ci Alquran di wax ci Isa ak ci Muusa. Kon dëgg yéen bu fekkoon ne yéen a wax ci ñaar ñooñu, kenn du wax ne guléet de, ndax yéen xam ngeen, bu fekkoon ne yéen a ngay wax xam ngeen lu ngeen wax lan la, ndax jàng ngeen ko ci Alquran. Mu ëlbatiku nag daal di jubloog yahuud ne leen: falima tuhaajuuna, malu tax na ngeen di daggee yéen yahuud yi, fii maa ci loo xam ne laysa lakum dédd ñeexal leen bihi ci moom ilmun ak xam. Wallaahu Yàlla yaxlamu dana mu xam mbiram Ibrahima alayhi salaam, wa antum yéen nag laa taalamuuna xamu leen ko de. Yàlla wax na lii ndax setal Ibrahima alayhi salaam ci ak yahudiyatu ak nasraaniyatu. Mu gën a ñëw nag di ko gën a setal, mu daldi ne: maakaana nekkul Ibrahimu Ibrahim yahudiyan di kojug yahud, wala nasraaniyan du caageen muy kojug nasraan di ab catholique, walakin li fi nekk kaana nekk na moom Ibrahim, kaana nekkoon na xanifan di aji jeng walis diine yu yàqu yi, musliman di aji jébbulu ñeexal boroomam tarafetal ak jébbulum. Wama kaana bokkut moom Ibrahim minal mushrikiina ci ñi nga xam ne dañuy bokkaale ak seen borom de. Ibrahim daal duhul ab yahud wala muy ab chrétien. Li am kay moom nekkoon na koo xam ne ku jengoon la walis diine yu yàqu yi. Diine nag du yàqu, dañ koy yàq, ndax diine bi muy wàcc bàyyeekoo ci Yàlla di jëm ci ab yonentam, diine ju jub la, diine ju sell la. Gannaaw bu mu wàccee nag ñu jàng diine ji, xam ko, mokkal ko ba pare, la ca nekk te dëppoot ak seen bànneexi bakkan ñu dindi ko ca ba mu jeex takk. La nga xam ne moo dëppoo ak seen bànneexi bakkan ñi bàyyee ko ca ak yeneen yoo xam ne ñoo ko ca sos. Moo tax diina ja yàqu. Waaye bu fekkoon nam wàccee woon rek noonu lañ koy bàyyi, kon diina du yàqu de. Waaye nag diina bu yàqoo dañ koy yàq. Ibrahima nag jeng na way diina yàqu yooyu nga xam ne seen borom ñoo ko yàq, mu mujj di koo xam ne ku jébbal boppam boroomam la, rafetal ak njébbulum nag. Ibrahima daal musta bokk ci ñi nga xam ne dañuy bokkaaleeg Yàlla. Inna awla naasi, naka gën jaaxeey nit ñi, bi Ibrahima ci yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam, lallazina mooy gaay ñi nga xam ne ittabauhu toppoon nañ ko ci jamonoom te rafetaloon seen topp. Bu fekkoon ne dañuy seet ñi gën a xeey ci yonent Yàlla Ibrahim, duñ wax ne yahuud yi la wala ñu ne chrétien yi la, xanaa kay dañ naan mooy ña nga xam ne ñoo ko toppoon ci jamonoom te rafetaloon seen topp. Wa haadha nabiyu ak yonent bi di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ña gën a xeey ci moom mooy ñi nga xam ne ñoo ko toppoon ci jamonoom rafetaloon seen topp. Wallazina ak gaa ñi nga xam ne amanu gëm nañ, te mooy jullit ñi, ñi nga xam ne ñoo gëm Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñoom ñi ngi ci diinaay Ibrahima alayhi salaam, ndax yonent Yàlla Muhammad ci diinaay Ibrahim la nekk. Kon nag ki gën a xeey ci Ibrahim mooy ñi nga xam ne ñoo ko gëmoon ci jamonoom toppoon ko. Naka noonu itam ñi nga xam ne ñoo nekk ci diinaay Ibrahim te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak ñi ko topp, ñoom ñëpp ñoom ñoo gën a xeey ci Ibrahima de. Wallaahu Yàlla waliyul mu'miniina mooma di méngoo way jullit ye de, way gëm ye de. Ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla mooy méngoo seeni mbir.
Wadda taifatum min ahlil kitaabi law yudilluunakum. Aaya bi li ko tax a wàcc mooy yahuud yi dañoo invité woon Muaaz ibnu Jabal ak Xudayfatu ibnu Yamaani ak Ammaar ibnu Yaasir. Invitation boobu nag ñu ngi ci jublu woon rek koromp leen ba génnee leen ci seen diine, dugal leen ci diinaay yahuud. Waaye nag ñii ñu tudd dey ñooñu Yàlla moo saxal ak ngëm ci seen xol, Yàlla pare na ci ñoom, yonent Yàlla Muhammad pare na ci ñoom. Kon nag bu fekkee ne dañ leen a bëgg a koromp dugal leen ci seen diine ji, ñoom dañuy sonal seen bopp rek, waaye loolu du mën a nekk de, ndax ñoom gëm nañ, rafetal nañ seen a ngëm. Kon nag kenn mën leen a teggi, kenn mën leen a buddi di leen jëmee ci diine, ci jeneen diine ji, gannaaw boo xam ne gëm nañ Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, gëm li Yàlla wàccee ci moom. Alquran mu ne waddat ngéeju woon na taifatun ab kuréel min ahli kitaabi ci ñoñ téere te mooy yahuud, law yudilluunakum buñ leen réeraloon, wama yudilluuna ñoom de mënuñoo réeral illaa anfusahum la dul seen bopp de. Ab kuréel ci yahuud yi ngéeju woon nañ buñ leen mënoon a réeral ba réeral leen, waaye nag ñoom daal seen bopp rek lay mën a réeral de, ndax bakkaarab seen réer googa mi ngi daanu ci seen kaw de. Wama yashuruna te yëguñ ko, xamuñ ne bàkkaar boobu nga xam ne mooy judd ci réeral gi ñuy réeral nit ñi ci seen kaw rek lay dellu. Yaa ahlal kitaabi, e yéen yahuud wala e yéen yahuud ak nasaraan, lima takfuruuna, ana lu waral ngeen weddi bi aayaatillaahi ci alquraan Yàlla ji, wa antum te yéen tashhaduuna, yéen a ngi seede ne alquraan ji dëgg la de, Yàlla moo ko wàccee ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax jàngoon ngeen ko ci seen téere ya muy Tawraat ak injiil. Waaye nag gannaaw ba ngeen ko jàngee ba xam ko, da ngeen caa dëgg seen tànk rek ngir bëgg a weddi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye wóor na leen ne yonentub Yàlla la, ndax jàngeen ko seeni téere. Yaa ahlal kitaabi, e yéen yahut ak nasaraan, lima talbisuuna, ana lu waral ngeen di jaxase alxaq dëgg bil baatili ci ay nar, wa taktumuuna ngeen di nëbbu alxaq melo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gannaaw boo xamee ne jàngeen ko mu fees dell ci seen téere yi. Wa antum te yéen taalamuuna xam ngeen ne Muhammad mii ab yonentu la boo xam ne Yàlla moo ko yónni, te itam melo mi nga xam ne jàng ngeen ci seeni téere gis ngeen ko ci ñoom ba mu fes lool, mu wóor leen ne Muhammad Yàllaa ko yónni, waaye nag ngeen weddi ko. Wa qaalat taifatum min ahlil kitaabi, li ko tax a wàcc mooy yahuud yi seen ak mbon foo ko nat rek romb na ko. Yahuud yi mboolem lu bon ci àdduna bi seen loxo nga ci biir de, buñ ko doon nett danañ ci tudd yu bari. Yahuud yooyu nag ab kuréel ci ñoom ñoo bëgg a teg dil yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maanaam ñoo xeloo def seen plan bëgg wor yonent bi, ne dañuy ànd ñoom ñëpp ci suba gi ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñëw ne ko ñun dey seet nañ ba gis ne sa diine ji mooy diine ji nga xam ne moom rek lañu war a topp, mooy diine ji jub ji. Gëm nañ ne Yàlla moo la yónni, gëm nañ ne lépp loo ñu wax dëgg la. Loolu daal buñ ko gaaralee yonent bi ci suba gi, buñ toogee ba gannaaw ci subaar rek ñun ñëpp ñi àndaat dem ca moom, daal di ne ko ñun dey ñoo gëmoon sa diine ji, waaye seetantal nañ ba gis ne yow mii nekkoo ci dëgg, sa diine ji du dëgg. Ñu daal di wëlbatiku ne ko ñun daal weddi nañ la. Léegi buñ ko weddee te biir weddi googa dana am ñeneen ñu ko gëmoon ñoo xam ne danañ ko weddi waale, mu nekk mbooloo mu bari. Lii moom lañ nar, moom lañ plan ñëw nag bëgg a ñëw na ci yonent bi. Waaye balaa ñuy ñëw Yàlla wàccee na alquran di xamal yonent bi seen jotaay boobu. Bi nga xamee ne yegsi nañ rek, Muhammad daal di jàng aaya bi seen kanam, ñi xam ne seen pala booba yàqu na, ñu daal di dellu ànd ak seen ak sooy. Waqaala wax na taifatun ab kuréel min ahli kitaabi ci ñooñ téere te mooy yahood, aminu dëggal leen billazi ci li nga xam ne unsila wàcceef na ko alal lazina ci gaay ñi nga xam ne amanu gëm nañ alquran. Yéen daal dëggal leen li nga xam ne Yàlla wàccee na ko ci Muhammad ak ñi nga xam ne ñoo ko gëm. Wajahan nahaari ci ñeexal benn bëccëg bi, wakfuru weddi leen ko nag aaxirahu ca mujjam ga, laallahum boog ñoom jullit ñi nga xam ne gëm nañ Muhammad yarji'uuna ñi mën a dellu si waat ci seen diine ji nga xam ne moom lañ juddoo woon fekkoon ci seeni baay ak seeni maam. Wala tu'minu bu leen dëggal nag yéen yahud. Aaya bii nag dafa am taqdiim ak taxiir. Wala tu'minu bu leen dëggal yéen yahud an yu'taa ba joxat ahadun kenn mislama kem li nga xam ne uutiitum joxeef na leen ko. Bu leen mës a dëggal ne Yàlla dana jox kenn lu mel ni lim leen jox, ndax yéen yéenay yéen a gën ci mbindeefi Yàlla yi, yéen yéenay doomi Yàlla, yéenay doomi Yàlla yi, te itam yéenay ab soppeem, yéenay ay soppeem. Ñu daal di gëm ne ñoom daal lépp luy dund ci kaw suuf rek ñoom ñoo la gën. Moo tax mu ne wala tu'minu bu leen dëggal yéen yahud an yutaa ba joxat ahadun kenn ci yéen, ahadun kenn mislama kem li nga xam ne utiitum joxeef na leen ko, illaa liman lu dul mu ñeexal ki nga xam ne tabi'a topp na diinakum seen diine. Xanaa kay mu nekk koo xam ne dafa topp seen diine donte du ab yahud, Yàlla mën na koo jox lu mel ni li leen jox, waaye nag comme gëmut seen diine, ku gëmut seen diine te itam duut ab yahud, Yàlla du ko jox lu mel ni li leen jox de. Qul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne innal huda naka njub gi hudallaahi mooy njub ak Yàlla gi de. Lépp loo xam ne duhul moom rek ak réer la, te njub googu Yàlla jox na ko ñooñ lislaam. Aw yuhaajuukum wala ñu dàggeeg yéen ba xeey leen xent rabbikum fa seen boroom. Bu fekkee nag ñoom jullit ñi dañoo dàggee xanteeg yéen ba xeey leen fa seen boroom, bu mu tax sax ngeen nangu lu dul da leen andil lay woo xam ne ma nga bàyyi ko tabaaraka wa taala. Qul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne innal fadla naka ngëneel lépp bi yadillaahi aji nekk ci loxol Yàlla de, yutiihi dana ko jox man saaw ka ko neex. Ngëneel daal ma ngi ci loxol Yàlla, te Yàlla dana ko jox ka ko neex, te jox na ko Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ndax lépp loo xam ne Yàlla bind na ko, Muhammad moo tax mu bind ko de. Kon nag ana fan ngeen jëlee xibaaram ne lépp loo xam ne Yàlla nga koy joxe rek, maanaam lépp loo xam ne Yàlla nga koy joxe rek du jox kenn loo xam ne dana niroog li mu leen jox yéen. Xibaar bu ana fa ngeen ko jëlee? Wallaahu Yàlla waasi'un aji yaatu la ngëneelam, alimun aji xam la ña nga xam ne ñoo ko xeyoo pour mu jox leen ko. Yaxtasu dana mu jagleel moom Yàlla bi rahmatihi ci yërmandeem man yi saw ka ko neex. Yàlla nañ bokk ci ñi nga xam ne neex na Yàlla mu jagleel ñu ngëneelam. Wallaahu Yàlla sul fadli mooy borom ngëneel al-azim lay aji màgg. Yàlla daal képp koo xam ne am nga ngëneel ci moom nga ko jëlee, ndax ngëneelu màgg la moom moo ko moom de. Kon nag ñu yem fii ak suñu dars bu tey bi, di leen jox dig daje ajjuma ji di ñëw bu àndee ak dogalab Yàlla. Ki leen doon defal tafsir bi seen mbokk la, sëñ daara Cheikh Ndiaye Taïba Niangène. Yal na Yàlla defal ñu dégg ak topp, yal na Yàlla xéwénal suñu mbir zaahiran bu baatinan, yal na Yàlla boole ci ñi nga xam ne dañ koy sant jamono bu nekk te bañ koo weddi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.